Ah, ñu ñëwaat ba tey ci Xamante ni si tey ñoo indi ku mel ni Medina, indi ku mel ni Auguste, mais ki mooy entraîneur Medina, ñoo ngi lay ziar.
Complexe Boo ko defee nii.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaan Yàlla nag ñu dawal ci bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen ñaanal yéen tamit, di leen war na moom sport moom lii rek moo koy doxal. Waaw, ñi jàppalante rek, àdduna amul solo, c'est le meilleur gagne. Di ñaanal fas yi nag ñu daw si jàmm, tee si jàmm. Waaw, kenn bañ see am ndog. Entraîneur yi, ku war a raw, ku bés bi jik nga war koo gañ, Yàlla nga ko gañ. Soo koy bañ a am ndog, entraîneur yi kenn bañ see am ndog, ñu dawal si jàmm, tee si jàmm. Waaw, di ñaan nag suñuy écurie raw, écurie cuuj, waaw.
Mais ñu gis ni Medina daaw bokk na ci Grand Prix Renaissance bi nga xamante ni si moom la ñu dawalaat ren jii, mais Medina moom day dem wala day xaar?
Waaw. Non, Medina fas buy xaar la, ku ko xam-xam na day xaar. Waaw, Medina moom ku ko yàgg seetaan moom xam na kuy xaar la moom. Waaw, moom dawalam loolu la ko, waaw, kuy xaar la. Waaw, day xaar.
Waaw, kon boog mbokki internet yi, yéen a ko déggandoo. Li nga bëgg, Yàlla na la ci suñu borom fekk si. Képp bépp entraîneur bi nga xamante ni si kañ moo la tax a ñëw. Ran raw tamit moo la tax a Jërë ngeen jëf.
Moo la tax a ñëw, waaw. Waaw, yow tamit yàlla na la Yàlla defal jàmm. Jaajëf waaw.
Salaamaaleykum grand, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, maaleykum salaam.
Ñoo ngi gis ni Auguste mi nga xamante ne si tey bokk na ci favori yi nga xamante ne si ñoo war a raw Grand Prix Renaissance 2022, naka nga ko préparé bu dikk daaw si?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, jël ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñëpp. Waaw, waaj na ni ñu war a waajee. Wax dëgg Yàlla, am nañ yaa xam ne tamit incha Allah ci kàttanu suñu borom ñoo koy raw, ci kàttanu suñu borom.
Mais nag Auguste mi nga xamante ni si tey doo génne benn fas te boole woo ko ci, mbaa nga génne ñaari fas te boole woo ko ci, tey bu fekkee ni am na lièvre, day toog wala day dem?
Non, liggéey la rek, xam nga liggéey moom, ah, li may wax rek, liggéey, man li ma liggéey laa gëm. Ci kàttanu suñu borom, li ma liggéey ci kanam léegi mu leer te incha Allah maay raw premier, ci kàttanu suñu borom maay raw premier man, incha Allah.
Ah, kon nag ñoo ko déggandoo. Mbokk Rufisque yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, ànd ak seen rak, seen doom, seen xarit Baye Mbacké Ndiaye ak Taxi TV bu Tivaouane. Jërë ngeen jëf.